Mbokk, jaa ngeen jëf, dal leen jàmmat fii ci rajo Futurs Médias. Yegg si ngeen ci kàddu askan wi wala penco. Ubbi nañu antenne bi ci 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Asalaamaaleykum. Salaamaaleykum mbokk mi.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Alaaji Xaas Mbay la, Mbàkke Bool.
Ana waa Mbàkke Bawol?
Waa Mbàkke Bool ñu ngi fi, ñu ngi leen di ziar baax, leen ndokkeel nag.
Delloo ziar bu baax, bismillah.
Di ziare sunu rakk jooju Mohamed Zo Diop ak équipe bi RFM yëpp.
Jërëjëf, jërëjëf waay.
Ah, tey nag damay ñëw ci ñaari mbir yu gaaw, tënk ko rek. Bu njëkk bi mooy wàllum mbay mi. Directeur équipement muy Samba Kanté. Bërki dem ba dafa def lu am solo, parce que ku ne xam na ne baykat soo ko joxee matériel bu wér te wóor, yaa ngi koy dimbali. Loolu dañ ko ci ndokkeel, di ci ndokkeel kilifa gi, parce que loolu bi muy ñëw fekkoon nañ fi matériel yi baykat yi yoroon. Tey mu indi leen matériel boo xam ne dafa nekk mucc ayib. Kon dañuy ñaan président de la république mu xam ne mi ngi koy jàppale ci mbay mi, di ko jàppale ci baykat yi. Kon moom it ne ko gën a dooleel, gën koo dolli. Beneen bi ci des, fii ma dëkk ci Mbàkke Bawol, dañuy wax chaque jour ne président nangam, président nangam. Tey mu jël doomu Bawol muy maanaam Baara Gaye jox ko finance. Loolu rëy ci ñun la, faaw ñu koy ndokkeel, di ko ci ñaanal. Beneen bi ci des mooy financement bi nga xam ne islamique la, nga xam ne tey jël na 45 milliards dénk ko mel ne directrice Fat Diané, muy financé jigéen ñi ak ndaw ñi ak góor ñi.
Jërëjëf.
Sans intérêt, amul benn intérêt.
Jaajëf.
Boo bëggee oto ñu jëndal la. Boo loo bëgg ñu defal la. Loolu am solo, dénk ko gàbbante, loolu dañ ciy ndokkeel.
Jaajëf.
Jërëjëf, di leen ndokkeel baax a baax.
Jërëjëf, merci, merci beaucoup Abdou Thiam. Bu dem na keneen ku nekkaat ci ligne bi. Asalaamaaleykum, allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Seydou Nourou.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Adama Dieng laa tudd, maa ngi lay woowee Touba.
Ana waa Touba?
Ñu ngi sant bu baax kay, alhamdulilah. Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay dellu nuyu bu baax a baax, Dieng.
Di la ziare, di la ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yow. Ñaan suñu kàddu fekk ñëpp ci jàmm.
Jërëjëf. Amin, amin, amin waay, macha Allah.
Vraiment di nuyu seen correspondant bi nekk fii, soxna Mariama Diop. Ñu ngi def liggéey bu am solo.
Jàmbaar la Mara.
Waaw, jàmbaar la trop.
Ndeysaan, wallaay.
Seydou Nourou, man de antenne libre bi saa bu ñëwee rek sama xel dafay dellu Kajoor, mais avant tout rek dama bëggoon féliciter président Macky Sall ci infrastructure numérique bi nga xamante ni doon na ko inauguré bëkk dem ba fële ci jëm ñaajo. Mun am nag mu nekk nag lu am solo, wax dëgg Yàlla. Ndax jàpp naa ni kenn ku ne xam na ni Sénégal ni ñu jëlee réseaux sociaux yi, te kenn ku ne xam ne ñun suñu données personnelles yëpp mi ngi ci tubaab bi. Tey bu ñu amee occasion suñu données personnelles yëpp ñu mën ko indiwaat ci réew mi, denc ko fi. Ba réew Afrique yu bëree bëri mën a ñëw seen données personnelles denc ko Sénégal, yaakaar naa loolu nag liggéey bu am solo la.
Lu am solo la.
Ñu di félicité bu baax a baax le ministre Yankhoba Diattara bi nga xamante ne moom moo porté woon projet bi. Loolu jàllee rek ñu di la yow Seydou Nourou, ñun ñuy fàttali suñu président Macky Sall Kajoor. Semaine bi passé ñu ngi woon ñaaxee, wax dëgg Yàlla, ñoom itam ñu di leen nuyu bu baax, ndax jàpp naa ni ñu ngi yóbbante nuyoo ci rajo bi, te nag wàccuwaay bañ ñu fa jox yëpp Groupe Futurs Médias da ci am solo. Waa ñaaxee ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Parce que démb ñu nekk fa yendu fa compagnie Serigne Seck remise fa benn ambulance la maire Moustapha Sylla. Mu nekk nag réception bu am solo, élément bi jàll na ci seen rajo boobu. Vraiment ñuy féliciter compagnie bi, di féliciter tamit le maire Moustapha Sylla, di maire ñaaxee. Yow Seydou Nourou, fi may daaneel rek mooy fii ci Touba, ndax semaine bi passé dañu fi def benn lël waajal wàllu ndox mi. Le maire Abdou Lahad Ka dajale acteurs yi nga xamante ni ñoom ñoo seq ndoxum Touba mi yëpp, ndax kenn ku ne xam ne ndox mi dafay am, day fay manqué bu bëree bëri ci màggal gi. Te plus de 33 forages ñoo nekk biir Touba. Kon nag jàpp naa ne dafay jot chaque balaa màggal gee jot ñu def ay étude waajal ko. Kenn ku ne xam li nga xamante ne moo la ci war. Maire bi nag, xalifa bi daf koo jox particularité bu yaatu ci ndox mi, wax ko pour mu lijjanti ko. Mu yëkkati ay moyens yu lourd def ko ci pour ñu mën a jàppale conducteurs yi. Ñu mën a tamit xool forage yi nga xamante ni dañoo taxaw manqué ay machines yu waajal ko. Ñu mën a xool tamit système de réseau bi nga xamante ni moo nekk Touba, màggat gi nga xamante ni màggat na ko, ñu war kaa changé. Loolu nag jàpp naa ni dafa am ak yelleef boo xamante ni maire bi jox na ko pour bëggati benn ndox bañu tee manqué. Li xewoon nag ci Touba, président Macky Sall jaar fi ñu di ko yuuxoo, ñun dañ ay en tant que ay ndaw ñu ngi koy naqarlu, di wax ni Touba du dëkk bu ñuy toroxale nit, waaye dëkk bu ñuy terale nit la. Kon ñi nga xamante ni ñoo ko def, jàpp ni dañ ci bëgg a toroxal président Macky Sall, Yàlla dafa ko ci yëkkati, ndax Sëñ Touba amul lu bon comme ni ko Sëñ Sidi Moukhtar amee woon.
Ni ko suñu Sidi Mokhtar waxee woon. Kon jàpp naa ne loolu ñu ngi koy naqarlu bu baax a baax, di wax nag président Macky Sall mu gën a am reconnaissance ci ay ndawam. Parce que nag nit mënul nekk ci guddeeg bëccëg di la sonal 12 at te amoo ci moom benn reconnaissance. Loolu nag jàpp naa ne su fekkee reconnaissance bi war a am ci moom am na, kon tey jii président Macky Sall du fi jaaree dina gis ñeneen ndaw ñoo xamante ni dañuy génn ci kaw teer bi teeru ko. Waaye daal jàpp naa ne taxawaay bi nga xam ne am na ko ci population, ci ndawam ci Touba, wax dëgg Yàlla daal nekk taxawaay boo xamante ni man Adama Dieng en tant que porteur de voix maa ngi koy wax mu gën a changé taxawaayam, gën a jàpp ndaw ñi te xam ne fii lépp lu fi ndaw nekk, lu fi lépp lu fi taxaw boobu ba nag ndaw ñi ñoo ko fi def ay Seydou Nourou.
Jërëjëf, jërëjëf Seydou Dieng, di nuyu waa Touba yëpp, di leen ziar. Abdou, bu dee am na keneen ku nekk ci ligne bi rek ci asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Ok, macha Allah.
Aywa, bisimilah.
Barakallah. Ma ne, xaadimul quran wa xalifatu muslimin, nguur gi laay waxal. Benn mooy daara moderne yi ñuy wax rek. Ma ne daara moderne yi ñuy wax, daara moderne yi ñuy wax rek la wut problème mu daara. Gis nga daara, képp koo xam ne yaa ngi ciy wax te nangu woo toog ak ñi xam daara, dëkk Fuuta, dëkk Saalum, dëkk fu ne, nguur gi day sonal boppam rek, après nara sonal nit ñi. Par exemple ñu ne Mbuur léegi may nañ leen ñetti daara wala juróomi daara, te junniy daara nekk fi. Waaw, yeneen daara yi dañ koy tëj. Xam nga daal da ngay dem ba ragal ne daara moderne dafa ñëw pour tëj daara yi. Te programme yiñ ci tëral, loolu du génne Alaaji Malick Sy, loolu du génne Ceerno Hamme Baba Talla, loolu du génne Ceerno Mouhamed Lamine Ly Dum ko wuro Alpha, mënul nekk. Kon nag bu fekkee loolu la, daara dafa am ñu toogoon depuis ci ay maamaat yoo seen daara. Bu nguur gi ñëwee ne day régler daara, zéro enfant de la rue, gis nga yooyu yëpp du benn solution, jëriñu dara. Kon nag te tamit di seet loi yi ñuy woote. Gis nga ni ñu loi Ezzan ni mu fi amee woon, jële fi loi peine de mort. Man Souleymane Ly Xaadimul Quran, bu ma jiite woon suñu fédération bi nationale bi nga xamante ne bi tey yal na Yàlla defal ñu sutura, bu ma ko jiite woon dinaa ne loi yi ñuy teg, dinaa ñaan loi yi ñu teg ne dañuy tere yelwaan, ñu dindi ko fi, ndax yelwaan nguur gi xam ne réewam ay pauvre ñoo fi nekk. Yërmande nag war na daw, ndax Yàlla sot na. Tey ñi ëpp
Kon da ngeen bëgg ñu gunge leen ci ci jële fi yalwaan, maanaam bu ñu ko fa bëgg a jëlee nañ leen gunge.
Waaw, ñu Ma ne jële bi ma ne jële bi niñ ko fi bëgg a jëlee, gunge wuñ ñu daal, faale wuñ ñu, defaluñ ñu dara. Ña ñuy waxal duñu ay conseiller daara, parce que kenn mënta wax ci daara tey bàyyi Mouhamadou Lamine Fall fële ca Kaolack, bàyyi Mouhamed Diouf fii ci Kaolack ak fii fi ñu Mbuur ak ñu mel ni ñoom. Te ñu ci bëri, ma ne bëri na li ma lettre bi ma bind Ablaye Wade rek.
Maanaam nañu jox, nañu booleeg ñi nga xam ne ay masul lañ ci daara yi, ndax ñoom ñoo gën a xam lu ñuy dund.
Nañu toog ak ñun, ñun ñu toog ci daara yi. Suñuy taalibe di yalwaan, ñu xam li ñuy dund. Gis nga Thierno Seydou Nourou, am na ay ministre yu nekk Ndakaaru. Buñ jógee Dakar am na fu ñuy dem ci dëkk bi, ci réew mi. Ci ma doon jàngal man, ci ñooñu la ñuy wàcc. Te man miskin laa ba tey, damay yelwaan, yelwaan laay lekk, moom laay añe, moom laay reere, moom laay ndékkee. Kon nag bu fekkee gouvernement day def daara moderne, na xam ne daara moderne réglé wul dara, nañ seet lu waay ñuy réglé ba ci góor jigéen ñi nii. Bu ñu waxee nit ñi ci xel, xam nga góor jigéen, fi ñu jàppe agresseur la ñu war a jàppe góor jigéen. Waaw, ndax agresseur day jàpp ne rey ko. Góor jigéen tey bu fekkee nit ki dem na ba soxlaatul jigéen, góor ak góor di tëdd, ma ne doom dootul juddu. Ngente dootul am ceeb, dootul am. Bu ko defee séeréer yi dootuñu lekk cere, dootuñu lekk ceeb. Bu ko kon agression moo ko gën a bon.
Jërëjëf, dégg la, jërëjëf.
Kon nag Fuutankooɓe kalif mon Allah Ceerno Mouhammad Lamine lii ndewe caggal makko.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Abdou. Bu dee am na keneen tam ku nekkaat ci ligne bi ba tey, 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu.
Ñu ngi lay ziar bu baax, sëñ bi.
Seydou Nourou Ba.
Maa ngi lay ziar aha.
كنت مسرورا بك لأنك تتكلم اللغة العربية.
Alhamdulillah, alhamdulillah, kulli dhalik sabilillah, alhamdulillah, macha Allah.
أيوة. Ismi, maa ngi tudd Alaaji Xaaye Gueye, di woote Thiaroye sur Mer.
Ana waa Thiaroye sur Mer?
Xam naa li ma jot wax loolu mooy dama ko ni kontaan naa ci yow, ndax tey damay làkk arab.
Alhamdulilah, ay doomu daara lañu rek, dañu taqale rek.
Doomu daara lañ, waaw, ñuy taw ay doomu daara lañ. Mais buñ déggee ku wax arab Ci instance yu mel nii ci rajo bi toll nii day neex ci ñun.
Alhamdulilah.
Yow da ngay làkk arab yu neex moo tax.
Alhamdulilah, sant Macha Allah.
ñun dañuy fàttali loolu lu bari. Ñu ngi lay nuyu, di nuyu waa RFM yëpp.
Jërëjëf.
Di nuyu GFM sax mu gën a yaatu.
Alhamdulilah.
Di delloo njukkal Youssou Ndour mi nga xam mooy PCA bi ak Birane mi directeur bi. Di wane ni gën a war na beneen façade ci semaine bi ñu génn. Ndax indi na ay investisseurs ak nit ñu jóge Europe ñu ñëw toog ak Sénégal xool lan mooy seen càmbar di ko def. Loolu nag li ma leen wax rek, self made man la, lay xool li mu jëriñ réew mi, du xool li ko réew mi jëriñ. Moo tax moom bu gaa yi wax du leen wax, mais day teg leneen. Yeesu dugg na ci communication, dugg na ci emploi, dugg na ci léegi investisseur. Bokk na ci sax ne club investisseur. Kon loolu dañ koy gërëm ci loolu. Bi taxat mooy sama kii nag tey. Maa ngi déglu mbokk mi wax ci daara. État bi tegul pour xeex daara yi fi nekkat. Day teg daara yi yoo xamante ni moom daara yoo xamante ni boo fa duggee mën a am formation. Man fa génn am métier. Man dañ koy lëkkaleeg formation.
Waaye moom li ma xaw a jooy mooy gunge bi daal dafa des. Dafa sax gis ne dafa des ba wala sax amul. Dafa jàpp ne daal bu amee tam ci néew na ay daara yoo xam te nguur gi mu ngi fay teg loo xam de.
Waaw, dafa neexut. Xam nga daara yi dañoo xam nga état li mën a xam mooy ku nekk formel.
Ñu ne doomu daara la, ñu xam nañ bu baax ne lu nekk ci daara yi.
Waaw, ku nekk formel moom mën na laa jàppale, ku nekk informel mën laa jàppale. Maanaam bu ma dikkan man wut daara rek fa sama koñ, dem ci benn bâtiment di fa wut fa juróomi xale di ko kii, état du ma mën a xam. Mais su fekkee nekk naa ci daara moderne yi mu teg, nga xam moo ko tabaxal boobu état, teg fa xale yi, def fi ordinateur, bu paree ci li ñu jàngal xoolal ñu mën a am métier, bu ñu génnee du tax ñu mën a jàng. Programme boobu la wuteeg bee, mais ñaari mburu foofu ko fëriñ. Ba li loolu sax taxul may wax, bi tax may wax dëgg-dëgg mooy lii xew ci réew mi, muy loi bi assemblée bëgg a wote, ay nit taxaw ne duñ ko fi wote. Ma jàpp ni réew mi kon am na lu ñu doon yaakaar, lu ma doon yaakaar man ci ñenn ñi dama ko gis te ñoom. Ndax bu fekkente ni ñun Sénégal dañoo nekk sës ci bokk ci pays Sahel. Sahel ku ne xam na ni bëkk dem boo jaay rey nañ Idriss Déby. Mali menace ba fa ne ñëpp yëg nañ ko. Boo xoolee fu mel ni Burkina Faso gis nga la fa xew. Sénégal rek des ci meneen réew. Te damay wax toujours am ñag day gën a dëgër la, day gën a ñaw la muy ñag. Bu ko gënta ñagas mënut koo ñag. Kon buñ jëlee ab loi ba koo teg ni kat réew mi mën nañoo bett ay nit dugg ci ñun, dugal fi alal wala ñu yàq suñuy institution wala ñu yàq suñuy ay Manifeste yi am fi.
maanaam manifeste yooyu dañu tere.
Te buñ dikkee ñun loi yi amoon, attekat yi mun leen a atte, nañ def attekat yu ay loi yoo attekat yi mën nañ ko atte. Loolu lu leer nañ la. Loolu assemblée da ko war a def. Parce que assemblée loi yi am Sénégal yëpp assemblée koy wat.
Jërëjëf.
Ay nit taxawee nag bu ko kenn watee, bu ko kenn def, loolu dama yaakaar ni bëgguñu réew mi, bëgguñu Sénégal. Kon loi boobu daa war a jàll parce que buñ ñu mënee songu, kuñ ci jàpp ñu mën laa traiter devant la justice. Parce que gis nga ñi ñuy def ñaawteef yi ci àddina bi, am na réew duñ fa jaar. Chine doo fa gis ko fa mës a dugg mukk drogue, ndax xam nga la lay fekkal. Kon bu ñu jàppee ne Sénégal yi def nañ fi loi bu leer boo xamante ne ku fi duggal affaire terroriste wala nga def affaire mbóosóor wala affaire ñàkk fayda wala affaire tasum réew, ñu teg la loi bu def sàkk dañu teg kon sunum réew ñoom. Ndax réew mi ko amul lu moom. Wasalaam.
Asalaamaaleykum. Jërëjëf, di nuyu waa Thiaro yëpp. Abdou Thiam, ndax am na keneen ku nekk ci ligne bi? Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar sëñ bi.
RFM.
Aha.
El Hadj Alioune Wilane, Guédiawaye, Sam Notaire.
Ana waa Sam Notaire?
Ñu ngi lay nuyu lu bari mbokk mi.
Alhamdulilah.
Seydou Nourou.
Aha.
Man dama bëgg a wax rek ci wisitu président bi.
Aha.
Bi nga xam ne defoon na ko ci région de Kaffrine. Ñu koy jaaraamal ba léegi. Waaye ba tey rek ma koy soññi ne ko bu ñu defaloon porte à porte ci biir profondeur u Ndoukoumane, dinañu neex lool. Dinaa ci cité nag benn département, muy département Malem Hodar. Muy département boo xam ne Macky Sall mosu koo ñàkk. Dem na bala maire Abdou Ndaw, am na ñu nga xam ne tey bukki yu sàngoo deru béy la, ñu ngi koy sànni xeer naan warul bàkkoo naan élection yi fi mos a jaar Malem Hodar da koo gagné, te Malem Hodar gisul boppam ci gouvernement Macky Sall. Ma ko ci yokkal joli mandat. Baye Fallam bii di El Hadj Aline Wilane, Guédiawaye, Sam Notaire. Wallaay wala sim bu fa delluwaatoon ba muy def campagne jaar fa te otoom paan, waa dëkk ba doon ko jàppale. Wallaay wala sim dina xam ne kon bii dëkk tey ay ngor lañ. Ndax mu ngi fay gagné comme ni muy gagné Malem Hodar. Beneen bi ci topp, Barthélemy. Mais ñëw nag ci mbirum activiste yi. Activiste yi, njaboot gi war nañoo xool seen diggante ak activiste yi, ndax dem nañ ba bëgg nañoo dox seen diggante ak njaboot gi. Mënatuñoo yar seen njaboot. Ñu ngi leen di jàngal violence, di leen jàngal xeex, di leen jàngal nu ñuy reyee nit. Beneen bi ci topp, parti opposition yi, ku mel ni Idrissa, ku mel ni Ablaye Wade, muy Karim Wade, ku mel ni Khalifa Sall. Ñooñ tamit war nañoo xool seen diggante ak activistes yi. Ñu ngi leen di suul. Ñu ngi leen di suul, te man li ma jàpp mooy ñooñu laa gis ne ñooy opposants yi gënal état. Ndax tey ñooñu danañ souligner ay problème yoo xam ne tey buñ ko waxee état dina ci mën a jàpp, te nag ñoom yërëm nañ seen askan. Waaye activistes yi dóor leen, Taal leen, jaxase leen Assemblée nationale, loi yi na fi jógee, ku falu ñu bëgg laa folli, loolu yoru réew. Activiste yi ñu ngi ci kilifa diine yi. Activiste yi ñu ngi ci njaboot gi di yàq seen jikko yi. Activiste yi ñu ngi ci biir réseaux sociaux yi, te lépp luñ togg yeggal ko Ousmane Sonko, ndax ñoo bokki bagage, ñoo bokk langage, ñoo bokk nu ñuy waxee, ñoo bokk nu ñuy jaxasee réew, ñoo bokk nu ñuy yàqee réew. Kon Sidi Nourou Ba, nañu bàyyi xel ci activiste yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, waaleykum salaam wa rahmatullah. Ndax am na keneen ku nekkaat ci ligne bi, Abdou, ci 88 628 14 15? Asalaamaaleykum.
Asalaamualeykum.
Waaleykum salaam.
Seydou Nourou.
Maa ngi lay ziar.
Sow la Fuladu.
Ah, nu waa Fuladu?
Ñu ngi si jàmm ala. Gannaaw bi ma sant Yàlla, julli si di rafetlu liggéey groupe Futurs Médias. Nga bàyyi ma ma nuyu sama benn jigéen, madame Diagne Awa Sow, fale ci Thiès. Vraiment xale bu am maana, xale bu gëm boppam la, mu ngi liggéey lu ne laa la si biir réew mi. Ah, loolu si kee daal, man dinaa ñëwaat toujours si problème sama dëkk bii moo xam ne Fuladu moo ma tax a jóg. Barthélemy, ñun Fuladu, wax dëggal, plus particulièrement le département de Kolda, Médina Yoro Foulah et le département de Vélingara, vraiment infrastructure routière yi da ciy tumaranke. Nañuy waxante dëgg. Macky Sall nag mu ngi def lu ne laa la wax pour Sénégal dem kanam, mais ñun Fuladu laa la wax, mais lu PUDC wala PUMA, vraiment affaire yi des na lu bëri bëri bëri. Ñu ngi koy ñaax nu mu gën a bàyyi xel ci Fuladu. Sénégal, Kolda ci la bokk, Médina Yoro Foulah ci la bokk. C'est le seul département au Sénégal parmi les 46 départements amul 0 mètre kii 0 centimètre xaw ma de kii tali bu ñuul. Loolu daal vraiment ñu ngi koy méttalu, ñu ngi koy fàttali toujours. Xam nga ne promesse mu demoon pour Médina Yoro Foulah, Médina Yoro Foulah mu ngi koy toog ba léegi naa la. Tey jii nii laa la, bu ñu demoon élection, Médina Yoro Foulah dina gañewaat à haut la main. Puisque yaakaar bu ñu am si moom ba léegi mu ngi fii, mais ñu ngi koy ñaaxaat toujours le ministre des infrastructures, monsieur Mansour Faye. Xam nga le pont de Ilel, nawet baa ngi ni tàmbali na ba léegi. Bu ñëwee fii laa la wax, ñëw visiter chantier yi, ba léegi naa la affaire bi avancé wul laa. Ñu ngi koy fàttaliku loolu. Xam nga ne Kolda ci Sénégal la bokk. Man de vraiment damay ñaan son excellence président tous les Sénégal, xam nga ne Kolda ci Sénégal la bokk. Maa ngi koy gërëm baax, di ko sant nomination bu muy def fii ci biir Kolda, rawat le président conseil département de Kolda, le professeur Moussa Baldé, ak ñeneen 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 yëpp ñu jox lañ ndombol tànk. Nee na vraiment, mais nañu gën a góorgóorlu jàppale gën a Fuladu quoi. Jërëjëf.
Jërëjëf, merci, jërëjëf. Yéen a ngi fii ci rajo Futurs Médias, antenne libre la. Asalaamaaleykum.
Seydou Nourou.
Ñu ngi lay ziar.
Man la Baye Ndoye Pire.
Ana waa Pire?
Ñu ngi fi, naka liggéey bi?
Alhamdulilah.
Bëgg a def sama waa ji maire rek, Ndoye Bane.
Ndoye Bane.
Ñaanal ko mu nekk maire Pire. Waaw, maa ngi dellusiwaat ci transport rek laay jooy. Ñun liñ ciy doy dara fajuwu ci. Fii ci Diamniadio, ci pont bascule bi. Allo.
Waaw, maa ngi dégg bu baax.
Fii ci Diamniadio, ci pont bascule bi. Camions yi dañuy rang lu mat 1000 camions ñoo fi rang, te pont bascule yi mat na 15 pont fii. Fii ba Mali, foo jëm ci réew mi am na pont. Chauffeur yi fan lañ leen di fekk di dagg seen bâche, di dagg seen plomage, di sàcc seen gasoil. Te kenn defu ci benn intervention. Te pont yi foo dem, boo rombee pont bi dem, dina la fayloo 102 000 francs. Est-ce que loolu tege na ci aw yoon? Te état bi jéemu ci dara. Te boo demee Mbour PC, boo demee Kaffrine PC, boo demee Tamba PC, boo demee Fouta, boo demee Pire, boo demee yoonu Thiès yi, pont bascule yëpp, réew mi yëpp def nañ ko ay pont bascule. Te Diamniadio fa la ñuy bloqué camions yi. Ku ñëw boo rombee pont bi ñu fay loolu 102 000. Te am na benn tableau bu ñu fa teg boo xam ni 800 mètres la. Boo ëgsee ci tableau bi, bu feesee da ngaa war a dem, mais ab gendarme lañ fa teg boo xamante ni oto bu ñëw mun la taxawal. Te bu guddee fa la ñuy fekk chauffeur yi leen agressé, di sàcc seen gasoil, di daaj di lépp, te du mujj fenn. Yow chauffeur bi yaa ko fayul borom oto bi. Loolu nañu ci état bi dimbali.
Jërëjëf, jërëjëf.
État bi nañu dimbali ci loolu. Guinée Conakry, xoolal ñaata camion ñoo fa taxaw, ñu ngi doog di régler situation. Am na camion xam ba léegi ñu nga Guinée, mënuñ ñoo dem, seeni borom deman ci banque yi lépp xaalis. Tey jii ba léegi banque leen topp te mun ñu 8 mois oto yi taxaw nañ ci, état jéemu ci dara.
Jërëjëf.
État bi lan la defal, lan la ñu defal ñun secteur de transport? Dara la ñu defal. Et puis montage yi ñu doon jooy tey la gën a metti. Waaye nañ ñu dimbali.
Mu ngoog.
Transport bi na ci état bi, ministre bi ñu jox, bu fekkee liñ ko jox mënu ko, mu démissionné.
Jërëjëf.
Mais transport ñun sonn nañ ci trop. Te gañewuñ ci dara.
Jërëjëf.
Seydou Nourou.
Jërëjëf. Di
État bi nañu jàppale. Na jàppale politique bi ñuy def. Mën naa ñàkk ni ñuy def mooy nañ liggéey. Waaye na fi di politique yëpp amul sens. Am réew boo ko bëggee da ngay liggéey. Boo liggéey tamit dañ la fi jëlee. Comme man di doon, boo liggéey dañ la fi jëlee. Moo gën politique bi ñu nekkee.
Jërëjëf. Di nuyu
Politique dong la fi nekk ak fo dong la nekkee ci réew mi. Macky Sall ñoom ñëpp a yem. Liggéeyuñu.
Jërëjëf, di nuyu waa Pire yëpp. Xam naa nag kii mooy nekk mujj ki ñu jël. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Seydou Nourou Ba.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Mon ami Seydou Nourou Sayer Tambédou.
Ana waa Anser, maa ngi lay ziar, ça va bien?
Waaw, naka moom, yaa ngi am jàmm?
Alhamdulilah bu baax.
Bon, maa ngi nuyu sama sëriñ, sëriñ Abdou Karim Mbacké. Di ko jéggalu tamit ci gëj a gise gi. Bon, man dama bëggoon a avancer ci deux points. Premier point bi mooy projet de loi bi ñuy voté nii tey assemblée. Defuñu ko pour ne bu kenn def marche. Seydou Nourou, li fi passé nii, loolu du dëgg, du yoon. Comment ça fait que ngay manifester, nga dem taal ay butigu jàmbur, sàcc ay bitigu jàmbur, nangu ay scooteru jàmbur, après du mujj fenn? Loolu lañ wax ne ku fi defati marche te amuloo autorisation, bu ñu la jàppee yoon dina la daan. Te loolu sénégalais yëpp war nañ ci ànd. Am na ñu si loru ba léegi. Kenn du nangu li fi amoon di fi amati. Président lu mu wax dëgg la, parce que ñun ñii nga gis ñuy jaay si mbedd yi, ay góorgóorlu lañ. Bu ñuy taal dëkk bi, ñun du ñu mën a soqeeku, du ñu mën a ñibbi, du ñu mën a yóbbante dëkk ba, du ñu mën a def dara. Kon loolu il faut ñu taxaw si. Ñun xamante nañ bu baax a baax. Y a des lobbies tapis derrière tout cela qui ont eu des pions dans ce pays pour ñu yàq dëkk bi. Loolu duñ ko nangu. Ñun xamante nañ bu baax a baax. Ñi may waxal xam nañ li may wax, xam nañ ne li may wax nii lu am la. Du ñu nangooti lool. Deuxième point bi mooy que élection maire yi ñu jëm, ñëpp gis nañ ne secteur informel bi li muy daj ak coono bi muy daj, loolu tamit deetuñu ko nangu. Man candidat laa si mairie de Dakar bi, candidat laa si élection député yi, comme ça ma jàppale secteur informel bi, dinaa leen tabaxal ay boutique, dinaa leen tabaxal ay kër, dinaa leen jàppale bu baax a baax. Wasalaam.
Wasalaam, salaamaaleykum mbokk yi. Xam naa foofu la ñu yem rek, di tam masawu ñi bëggoon dugg te mujj te dugguñu. Yoon yemul ci benn. Xam naa ajuma rek bu ñu dëgmal, wala sax diggante altine ak ajuma, incha Allah. Mbokk, jaa ngeen jëf. Mu nekkoon penco antenne libre la woon. Di tam jaajëfal bu baax a baax Abdou Thiam mi nekkoon ci machine bi, technique bi, Yacine Pi mi nekkoon ci digital ba. Salaamaaleykum. Xibaar yi di wéy ak du yàgg tamit oustaz Mor Thiam yegsi na, al oustazul Kabir ak oustaz Ndiaga ci kanam, incha Allah dinañ fi ñëw ànd ak yéen ci waxtaan yu am solo. Salaamaaleykum.
Seetlu naa ko,